Votre bulletin d'information communale, BIC.
Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi, tey ñu ngi fii ci Kër Massar. Seetlu nañ fii moo nekk zone boo xamante ni heure bu nawet bi jotee ñoom ñooy gën a sonn. Léegi ñu ñëwoon fii nii di waxtaan ak askan bi, ñu wax ñu fan la avancement travaux yi toll, ndax loolu solution la ci wala.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu. Maa ngi tudd Prince, dëkk fii Unité 3, Parcelles, Kër Massar.
Est-ce que mën nga ñëw wax ci inondation bi ak?
Waaw, inondation bi metti rek, parce que depuis 2012 ba léegi ñu ngi jànkonteel problème inondation, parce que depuis bi ñu defaree tali bi, mooy tali bi ngeen ñëw, tali principal bi noonu ba léegi, parce que je crois que avant élection 2012 yi la woon lañ ko defaroon. Mais bi ñu ko defaree ba pare nag, voilà, système canalisation bi moo baaxuloon. Mais de ce fait que ndox bi daan jógee Kunun, ay Jaxaay, yooyu yëpp daan wàcc si ba fii. Xam nga fii dafa def genre espèce bu benn kàmb. Donc ndox boobu yëpp bu daan wàcc ñëpp rek day ñëw fii nag, tag fi nag. Donc de ce fait que ndox bi du dem, dañ daan sonn. Ñun ñoo daan ñëw di début bi, ñoo fi daan ne di lijjanti ay moto pompe, affaire yooyu noonu. Mais bi ñu demee ba ci bi après sapeur yi si lañ commencé woon di ñëw.
Kon Tax fii nii chaque at ñuy seetlu ni fii nii mooy ëpp ndox daal.
voilà. Voilà, Waaw, par rapport ak yeneen commune moom, par rapport ak yeneen gox yi moom.
par rapport ak yeneen.
Fii moom chaque fois fii nga gis gaal yi. Gaal yi ñuy wax fii nga koy gisee. Chaque fois, chaque fois même problème dañuy jànkoonteel. Xam nga gars yi balaa nawet bi di jot dañuy duñ ma en fait duñ teel a ñëw quoi. Xam nga sénégalais moom, ñun moom ñoo mel noonu. Comme li ñuy wax rek, médecin après la mort. Dañuy bàyyi ba premier taw yu bare, après ñu door a ñëw pour lii. Mais bu fekkoon dañu koy def à l'avance, maanaam teel ko sóoraale, teel ko pare. Parce que xam nga loolu, comme li ñuy wax, lu la bett mën la. Mais bu dee li nga xam ne da nga ko sóoraale, da nga ko pare. Parce que météo tamit day annoncé rek. Comme ren mi ngi naan ndox bi dina bëri. Mais boo xoolee tey ak li travaux yi nii, da lay leer ni bu tey taw bi mbiru Yàlla la rek. Météo tamit ay nit lañ tam, ñoom dañuy wax rek, dañuy ay prévision rek la. Mun nañ joxe fin juin. Balaa fin juin mu taw. Te gis nga travaux yi fu mu toll, normalement daal nar a prolongé dem ba fee gars yi fee gas fee benn bassin, raccordé ko, yóbbu ko unité 9. Te actuellement ñu ngi unité 3, rombaguñ sax unité 4.
Ndax travaux yi nii ni mu commencé, ndax dalal na seen xel?
Non, nii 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 nii, c'est pas rassurant quoi. Franchement, pour dire la vérité, c'est pas rassurant. Parce que lan moo tax ma ne c'est pas rassurant? Parce que tey ñu ngi le 4 juin. Comme li ma la wax rek, le 4 juin ñoom balaa ñoo avancé, parce que tey bu fekkee ñoom dañuy def chaque jour benn cinq kii 5 mètres wala 10 mètres. Waaw, chaque jour 10 mètres, chaque jour 10 mètres. Mais calculer chaque jour 10 mètres, tey la 4, balaa fin juin, te dañoo war a ut dem ba fee nu mu tudd sax si ba unité 9, si bassin bi foofu noonu. Donc xam nga dalul xel. Te en plus boo seetloo dëgg la, travaux yi moom bu paree moom dinañ soulager, parce que ñun moom pour ndox bi jóge fi moom mooy suñu yéene quoi, loolu la ñuy ñaan. Mais boo seetoo amul ay zone de redressement pour ndox bi. Maanaam tam tey canal bi mooy canal principal bi. Mais tey boo seetloo secteur bii nii, comme nii nii, bu tawee fii nii, force dina taa. Tu vois, te fii moo gën a xóot, mooy bas la quoi, fii moo gën a bas. Donc de ce fait que bu fekkee dafa taw fii bas, léegi ñoom ban solution lañ ciy indi? Xam nga ni kër yi nekk alentour yi tamit, ñoom tamit dinañ jëlaat ndox. Peut-être ñu nekk ci kaw tali bi nii, canal bi dina leen xaw a sauver tuuti. Mais ñëpp ñu nekk si alentour bi, ñoom tamit dañuy gën a sonn. Waaw, buñ sañoon moom affaire yi teeloon commencé. Xam nga affaire bi teeloon commencé, comme que ñoom projet bi ñu leen projet Banque mondiale la, kii waruñ ko bu yàgg. Voilà, mais mooy loolu, il faut mettre les moyens qu'il faut. Voilà, bu fekkee, voilà, il faut mettre les moyens qu'il faut, amener des hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Man maa ngi tudd Modou Seck, dëkk fii ci nekk fii ci Kër Massar, dëkk moom sax, mais fi laay liggéey, fi laa nekk, waaw.
Ndax mën nga ñëw wax ci nawet bi nii di waaj a ñëw ak seen dëkkuwaay bi fii nii?
Waaw, nawet bi de moom bu mosaa ñëw, coono bu metti lañ daan jànkonteel fii ci koñ bi moom, coono boo xam te ni moom maanaam mënu su la wax ne mel, parce que ndox mi da daan bëri bëri waaye goo xam ne ni moom kenn mënu su la ko wax. Waaye nag xëy na nag ak travaux yi ñu commencé, man nañu am yaakaar ne xëy na maanaam dina xaw a tane daal. Waaw, loolu daal am nañ ci yaakaar daal, xëy na mu tane.
Kon da ngeen see am yaakaar rek, mais nekkul à 100 %.
Non, mënaguñu am 100 % parce que ndaw bi passé gul.
Passé gul.
Léegi nag comme nawet bi, comme ñoom liggéey nañ te nawet passé gul moom, dañuy am ba yaakaar rek, maanaam nag bu nawet bi jàllee nag ñu gis ne amul benn problème nag. Ma su boobaa ñu xam ne travaux yi moom baax na.
Waaw, parce que gis nañ ni mooy si biir semaine bii nii ñu kii nii. Am Taïba Niassène fii nii, premier taw bi bu taw am na benn xale bu si gaañu.
Waaw.
Loolu noonu.
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu de moom xam nga da ci am yoo xam ni nag moom.
Kenn du ko dul mën a prévoir, mais fii moom ndox mi ni mu daan mel, parce que fii boo xoolee avant liggéey bi, parce que ndox mi daana daw ci kaw 1 mètre 50, yoo xam ne maanaam ba léegi marque yi boo ñëwee da nga xam ne ndox mi moom fii la yemoon daaw. Ñii ne def nañ seeni canal, def nañ seen i canal ak seen i racole ba nga xam ne am nañ yaakaar ne xëy na bu ndox mi ñëwee dina mën a dem. Mais moom bala ñoo mën a gëm ne moom du amati moom, faaw ndox mi day paase ren. Nawet bi paase ren, bu jàllee ren nag moom ñu xam ne moom travaux yi baax na daal.
Ah, kon instant yii njort bu rafet rek ngeen si.
Waaw, kon njort bu rafet la ñu, parce que xam nga travaux moom da ngay liggéey léegi nag, faaw nag li ngay liggéeyal jaar ci kanam. Bu jàllee nag nga mën a xam ne travaux yi jar na ko wala jaru ko. Waaye daal am nañ yaakaar daal. Waaw, vraiment xam naa li ñu ci xaw a métti mooy yéex gee démarré.
Na yow yéex démarré.
Waaw, mu yéex gee démarré daal moom bokk na ci li nga xamante ni moom mën naa andi coono, ndax fi mu ne nii dafa toll foo xam ne moom bu fekkante ne teeluñu ko woon démarré, bu ñu bàyyee maam bu ndox mi ñëw, day gën a naqaree liggéey.
Kon yow daal, selon yow, dañ ko waroon a kii nii avant nawet bi.
Avant nawet, waaw.
Mu gën ñu bàyyi ba.
Voilà, pour man daal mënoon nañ ko def 6 mois après, avant nawet bi. Waaw, loolu daal boo amoon moom yaakaar naa moom lay gën a gaaw, liggéey bi ci lay gën a baaxee. Mais fi nii bu ñu bàyyee maam ba mu xa taw, man pour nga ne ci biir liggéey bi kon ne day jafe.
Day jafe kay.
Waaw, loolu moom gis nañ ko ci, mais nag ñu ngi accéléré rek. Waaw, ñoom ñu ngi accéléré ba xam daal, waaw.
Kon ainsi daal yéen a ngi dem ak njortu rek.
Waaw, fi mu ne daal moom, waaw, fi mu ne daal moom, waaw, voilà, fi mu ne daal moom dañuy ñaan Yàlla rek, am nañ yaakaar nag ne xëy na moom ni meloon daaw du ñu mel ren. Waaw, loolu daal moom ñu ngi yem yaakaar.
En plus tamit, bu fekkee tamit dafa laaj waat main d'œuvre. Waaw, y a pas mal de jeunes qui sont là, ils sont diplômés, ils sont qualifiés, dañ leen jël comme ça liggéey bi gën a avance, liggéey gën a lii. Nous on déplore pas les travaux, dañ koy rafetlu sax, parce que chaque jour, voilà, mooy loolu, ñu ne ah kii ñu ne gars yi, voilà, on est ensemble, dañuy waxtaan ak dañuy yëpp ñuy expliquer tout. Parce que lu mu deeree dee, ñun yàgg nañu dem ci chantier, mais boo seetloo tey chantier bi benn Poclain moo fi ne, benn tracteur, xam nga. Donc en matière de professionnalisme.
Dafa des.
Dafa des quoi, dafa des ko, dafa des, xam nga, dafa des. Ñun yàgg nañ liggéey, ñun ay homme de chantier lañ, xam nañ, yàgg nañ dem chantier, loolu mooy suñu métier. Mais boo Bon, milliards yi moom, xam nga Sénégal moom pour man milliards yi moom, man pour man Sénégal, pour man milliards yi moom, kii la rek, wax la rek.
Ngeen dégg kon.
Mais amul kii quoi, amul am billet yi génnagul. Billet milliards yi tax ñaan milliards. Dañ koy dégg rek, parce que lii moom boo gisee nii moom ñaan la ay milliards. Ah, peut-être mën na génne, mais tamit peut-être tamit boo xoolee, parce que tey bu fekkoon tamit def ñaari machine. Ñaari machine wala ñetti machine, kii di ñëw fee, kii di ñëw fee, mu am topographie xam ne dafay taxaw di génnee point yi, di la génneel point yi, ñoom ñiy gas di avancer, ñii di wàccee, mu am benn grue boo xam ne grue chenille la. Ñoom bu Poclain bi taxee wàcc, grue chenille bi jàpp, élingue jàpp, teg ab travaux yi avancé, da nga xam ne ni carrément lii mi ngi dal na xel quoi, c'est restaurant, c'est professionnel. Mais nii ah, nañ teg lépp si loxo Yàlla rek. Dañ dund, waaw, nañ dund, waaw.
Gis nañ semaine bii nii ñu génn ni rek fii si Taïba.
Nañ dundee nañ
Premier taw bi am na benn xale mu fa rey. Léegi loolu noonu aussi fii.
Waaw, loolu xam nga dañ koy déjà dañuy masawu, waaw, famille boobu noonu, voilà, di leen masawu bu baax, di ñaan Yàlla tamit mu yërëm xale bi quoi, te xaare ko àjjana. Pour man xale moom malaaka la quoi. Voilà, par man xale innocent la, malaaka la. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën a taxaw famille boobu noonu. Waaw, tamit taw bi tamit, gars yi tamit war nañ si gën a sóoraale quoi, surtout ay Taïba, affaire yooyu noonu, surtout zone yu gën a reculé yi nga xam ne bokkul ak Dakar. Gars yi war nañ def nawet balaa ma commencé ñu vérifier paratonnerre yi, foo amul paratonnerre ñu defaat fa paratonnerre et tout, parce que foudre yi ak yenn garab yi, affaire yooyu et tout, gars yi dañuy sóoraale yooyu quoi. Ba pare en plus benn message laay lancé en plus. Surtout gars yi di utiliser technologie yi, seen portable yi, matériaux kii électro kii portatif yi, ñu sóoraale loolu quoi. Parce que am na yenn appareils yi nga xam ne nii wala waa day attirer kii bi quoi, foudre yi et tout. Te bu fekkee kër gi amul lu ñu naan tombe, comme genre tombe yi am paratonnerre yi, mooy boo xoolee installation yi wala secteur boobu noonu amul paratonnerre, donc mooy indi genre jéyee noonu quoi. Waaw, état bi tamit war na si gën a gis, gën na si war a gën a taxaw, gën na si war a saytu, teg ay services yi nga xam ne ni carrément balaa nawet bi di ñëw. Xam nga, chaque fois, comme on dit, prévenir vaut mieux guérir. Gars yi bu ñu xaar ba, xam nga, gars yi des fois tamit am na benn vidéo bu doon daw, paa bi naan non, gars yi dañuy sol seen veste naa la non, nous allons, te loolu moo am. Keroog récemment ministre bi ñëw na fii, xam nga, def fi visite et tout, gars yi di ko wane à la télé et tout. Mais tamit loolu pour man sa njëlbeen la woon quoi. Ku nekk am nga calendrier, am nga programme et tout, mais pour man loolu mooy priorité, parce que nit ki lu la dal benn yoon, ñaari yoon, Ñetti yoon. Loolu du saagan, loolu te saagan la quoi. Moom laay jàpp ne saagan la, mooy incapable quoi. Man nañ moo ko jéggal si noonu quoi, parce que incapable la, parce que li la dal benn yoon, ñaari yoon, chaque fois nga changé ministre, keneen ñëwaat, chaque fois nii keneen ñëwaat, xam nga. Wala gars yi bu ñu ñëwee sol seen i bot, sol seen i veste, dugg ci biir ndox bi, xuus tuuti ba ndox bi yem leen seen genou, ñu génnaat. Xam nga kooku lijjantiwul solution, kooku dalay day ñëw ne pour juste nii gars yi pour le fun quoi, pour le buzz.
Man maa ngi tudd Boubacar Ba, dëkk unité 4 fii quoi. Après.
Dañoo ñëwoon fii pour ngeen waxtaanee ci lu jëm ci nawet bi ak nawet bi di annoncé travaux yi nii, noo leen ko gisee?
Wàllum travaux yi rafet na moom. Yàlla na sotti ak jàmm quoi. Rafet na moom, commencement bi rafet na, bu sottee moom dina baax. Buñ commencé dem bi si digg bi taxaw politique ko quoi, ñu bañ ko def politique quoi, ñu def ko normal, nit ñi gis ko quoi, comprendre nga. Rafet na trop parce que nawet bi daaw moom feesoon na del ba Macky Sall sax ñëwoon na fii, parce que ñu bari gisoon nañ image bi quoi. Instant bi nag, bu Yàlla defee affaire bi, liggéey bi sotti, mun nañ am yaakaar quoi, comme ça mu normal waaw.
Léegi si ak par rapport ak travaux yi, loo gis, dañoo teel a commencé wala dañoo yéex a commencé ak nawet bi nu mu ñëwee nii te ba tey pré bi ñu xool nañ ba xool?
Pour man yéex na quoi, mais Yàlla mun na def mu sotti ak jàmm, parce que fii Sénégal moom kenn mënu prévoir ndox bi ndax bari dina bari wala du bari, ça dépend si nit ñi rek. Xam nga fii tamit mun na nekk mu bañ a bari, mun na nekk mu bari, wóoru quoi ndox bi, mais xaw na yéex tuuti quoi pour man, parce que depuis daaw ba léegi gisoon nañ ko, ñëwaguñ ba léegi, ñoo ngi soog a ñëw di gas te pareegul.
Xamoon ndax dina bari wala bari, mais par rapport ak annonce yi ñu jot a dégg, ngeen ndoxu ren moo nar a gën a bari daal.
Waaw, man tamit nii laa ko déggee, comme ñoom ni ngeen ko déggee rek, ndox bi dina bari, mais mun na nekk tamit, ça dépend.
Travaux yi noo ko gisee ak dafa yéex, dafa gaaw?
Travaux bi man li ma fi gën a jaar bariwul na, mais sama yoon la quoi, parce que damay jaar fii toujours di jëndi bagage di fi romb, mais rafet na daal, mais xaw na yéex tuuti quoi waaw, mais rafet na.
Nga franchement ñun ñi dëkk si ndox bi di ñàkk suñuy xaalis, di ñàkk suñuy matériel, suñuy temps, parce que bu nawet bi ñëwee nii, des fois gars yi dañuy ñi nga xam ne dañuy ñi am dañuy obligé jël congé, bàyyi lépp. Jeunes yi bëri fi dañuy obligé jël congé nekk fii, parce que am na yenn kër yi nga xam ne ni peut-être fii ngeen ne, même boo duggee ci biir nii, am na yenn kër yi nga xam ne ni bu tawee, xam nga ñëpp amuñu moyen. Ñun xam ne rez-de-chaussée lañ nekk, bu fekkee ndox bi fekkee dafa dugg jël seen kër, dañuy obligé dem ci kaw. Nga gis gars yi ñuy bâche ci kaw. Mais imagine famille boo xam ne ni papa mi ngi fa, yaay mi ngi fa, xam nga fosse bi ball et tout, doo mun wàcc. Léegi nga obligé famille bi ngeen dem ci kaw def rez-de-chaussée, ngeen dem ngeen dangaloo foofu noonu. Xam nga léegi ko bëgg a dem toilette nu muy def? Xam nga ainsi de suite, yooyu yëpp. Ba pare fii tamit nañ si gars yi gën ñu si jàppale quoi. Franchement fii moom sonn nañ, sonn bi moom foo ko natt moom weesu na ko moom. Franchement sonn nañu, sonn nañ, sonn nañ. Xam nga te en plus ñu ngi koy door a def département. Département nag boo pour man boo demee ba jël benn gox def ko département, da nga waroon préparer wu lépp à l'avance, xam carrément lu lay xaar fii nii, xam nga. Parce que tey département dëgg la, du Rome ne s'est pas fait en un seul jour, mais tamit Rome tamit ñoom tamit croiser lu ñu lay bara kese. Voilà, dañoo sacrifié wu takk seen ceinture di dem. Mais fii tamit gars yi mooy loolu, xam nga, ku ma amul ndey, ku ma amul ndey, da ngay xool ko ñu gars yi ñoom nga ñu ministre yi wala kii ñuy foofu impec. Mais fii moom mooy loolu quoi, nañ bàyyi yooyu nag, waaw, nañ bàyyi yooyu. Ok, jaayef waay.